Ñaanal Solution TV it, groupe Solution. Yàlla na ko sunu borom gën a yëkkati. Yàlla na ko sunu borom gën a taxaw. Yàlla na ko sunu borom gën a taw. Ndax keroog rek maa ngi si régie bi, ndeysaan, ñoom muudoog ñëpp ñuy ñaan sunu borom gën a yëkkati société bi. Ñu ne am na si yoo xamante ni daanaka jurut di wax si kaw.
Waaw, dëgg la.
Ndax gars yi sax yitteelu leen. Waaye li am solo mooy ñun ñëpp nañuy ñaan. Ndax ku ñu xool dana xam ne ñi ngi si jàmm. Te jàmm jooju yi nag yal na ko gën a Yàlla gën a suuxat bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, amiin, amiin.
Ndax société am na ñoo xam ne boo leen gisee ñuy dox, da nga leen di yërëm, da nga leen di kii, da nga leen di kii, mais fi ne nii am na ñoo xam ne boo leen gisee da nga xam ne ñii kat ñi ñu àndal demuñu bàyyi leen, te lépp lu ñu am ñu ngi koy bokk ak ñoom. Li des nag moo ñu gën a góorgóorlu te gën a joxe sunu bopp te gën a respecté liggéey bi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Amiin, incha allah.
Suñ ko defee rek, incha allahu rabbi, résultat yi dana gën a am, te bu résultat yi gënee am ñun ñu gën a macha allah, alhamdulilahi rabbi alamin.
Incha allah. Tabarkalla. Santit Sénégalais ndax lépp Assane ñooma.
Amuñu seen fay.
Ndax bari na ci ñoo xam ne li fi ñëw ci boutique bi ci électronique wala leneen li am na ñuy jënd soxlawuñ ko, mais dañoo bëgg a jàppale kër gi.
Billaay wallaahi. Billaay dañuy jàppale kër gi.
Kon nag sénégalais yi ñoom it lépp ñooma.
Wallaay ñëpp ñooma.
Waaw, maanaam daal solution ni mu mel ak waa solution sénégalais yi. Li si Lamine doon wax naan la voix des sans voix, Walfadjri sénégalais ko moom, mais solution dafa mel ni moom slogan boobu la yore, dafa mel ni yëfi sénégalais la.
Wallaay dëgg la. Sénégal ak moom. Wallaay wallaay. Sénégal moom ñoo moomal seen bopp Solution.
Waaw, kon ñoom tamit jaajëf.
Samay bu amuñu seen fay. Mais di gërëm it Alhaji Sanjoogu démb sorteem bi.
Waaw.
Tiktokeur yi ñoom làmb ñu dër ak ñoom yoraak ñoom bam ñoom ñi si def ñëpp garaawut, ndax ñoom dañuy liggéey si liñ gis la ñuy wax. Mais seen YouTube yi nga xamante ni maam mën nañu ne dëpp seen programme teg di si wax di jàngat ak di wax kan mooy Alaaji Sanjoogu Mbeng.
Waaw, te xamoo leen sax.
Te ñoom ñi koy wax, yow mi nekk ak moom, li ñu wax da nga koy gis ni xam ne kii li mu wax dëgg la. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm te xam ne seen warugar rek la ñu def. Tey jii bu fekkoon ne gis nañ leneen di wax ko, ñun dañ naan loolu dëgg la. Mais li ñu wax ñoom ñëpp ñu yor seen YouTube yeeg TikTok yeeg groupe WhatsApp yeeg ñëpp ko teg di naqarlu li nga xamante ni am na, waaye di encourager matuk Alhaji Sanjoogu Mbeng. Ndax am na kilifa yu nekk ci gouvernement bi ñoo xam ne dañ maa woo naqar la ko ba pare xamal ma ne ma man li ma gën a yéem mooy Alaaji Sanjoogu moom Mbeng nee na sax du saaga xale.
Waaw.
Waaw, koo xam ne nee du saaga xale sax, kooku nu ko mag di saaga maam, kooku boo xoolee comportement am rek ba dugg si ba waatam war nga faa mën a def leneen lu dul saaga.
Waaw.
Loolu nag yareef la maam, loolu rek doy na sëkk yan koo xam ne nee na la man de du ma saaga sax xale bu ndaw, waxuntuma la ak magum jëmm moo xam ne kilifa nga.
Si si.
Kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm kilifa yi réew mi, di gërëm ñi nga xamante ni ay chroniqueur lañ, gërëm journaliste yi, gërëm télé yeeg rajo yeeg ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Ñëpp macha allah.
Ndax taxawaay bi ñu amee rafet na trop trop trop, ndax li ñu wax léegi mooy dëgg. Bu ñu waxoon leneen it ñu xam ne wax nañ leneen, seen gis-gis la.
Macha allah. D'accord.
Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Te puis Modou mi ngi koy wax léegi sax, man li ma dégg ci audio yi daf ci am loo xam ni man mën naa koo témoigner, te Modou mi yàgg ak Sa Ndiogou def ak moom ay at témoigner na ko, te boo duggoon Walfadjri gii laaj leen dinañ xam ni loolu ma dégg góor gi wax moom mu baal ma, waaye loolu amul. Maanaam yalwaan nga ma ba taay ñaan nga ma, maanaam ñëpp unanimité d'accord nañ ni moom du ñaan. Loolu moom mës loolu moom amut.
Nga teg audio bi rek.
Waaw, non, loolu moom amut. Maanaam man non, xam nga sax nit mën naa làqatu ba may ñaan audio amul, mais c'est-à-dire ñi ko xam moo dama dégg leen, maanaam da ko dégg tag rek daal non loolu moom lii moom amut, maanaam lii moom amut, saa du ñaan.
Waaw.
C'est-à-dire loolu moom booy wax ak ay nit moom bëgg ñu gëm la, da ngay wax lu ñu xam ci waa ji.
Da ko waroon ne ko sa booy boobu ngay àndal mas na maa woo di ma ñaan.
Mais ñun ñi nekk ak moom, ñun ñi sax gis nga xëy na yow mi kenn mënul dara sax yaay def yéen, mais man sax gis nga yenn yi sax da ngay gis bu ñu àndee fen ma ni nga may tooñ ne Alaaji son bi day wax ne Alaaji bëggut yooyu.
Loolu kenn du ko weddi. Waaw. Waaw.
C'est-à-dire ñun sax dañuy dem ba éduquer waale ñu ci ngay maanaam nga bàyyi ñaan, nga maanaam nga téye sa loxo, téye sa njàmbur ba doo ñaan ba doo jàmbat. Li Sëñ Tuubaa naan laa tuksiru sakwa fakun mutajallidan ataata sunu naas annaka mun'imu. Loolu maanaam Sa Ndiogou amee na jikko boobu, maanaam bañ a ñaan bañ a jàmbat toog. Gis nga bu yàggee nit ñi dañ naan ko ni ngeen ko gisee ku bari xéewal la.
Wallaay wallaay.
Te Sëñ Tuubaa loolu moo waxoon, boo seetloo loolu moo am ci nit ku dul ñaan ku dul jàmbat.
Bari xeewal.
Te wax dëgg Yàlla loolu moom suñu baay bi dégg naa mu wax ko, te man defe naa ni unanimité Sa Ndiogou am na ko, muy kenn mës sa wax ni Sa Ndiogou ma ñaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
En tout cas ñu ngi noonu, ñu ngi sant Sénégal yi, sant Signor Lo.
Waaw, siñoor, waaw, doomu Moustapha Cissé Lo.
Signor Lo, waaw. Doomu Moustapha Cissé Lo la, di nit ku baax, di ab patriote boo xamante ni démb rek kilifa am na kilifa gu ma jot ci gouvernement bi, mu ne ma maa ngi doon bëgg a woo Signor Lo sax, mais daal xam naa ne ginnaaw bi ma wax ko taxawaayu Signor Lo, mu ne ma ah loolu la mën a mel de, noonu la sonn ci procès bi, loolu la daj ci procès bi.
Macky Sall jàppoon na ko.
Waaw, mu ne ma kenn du aw ci moom di yab kenn, ndax moom bëggul injustice, te it nit ku baax la koo xamante ni procès bi dong ko ñor.
Non non.
Wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di gërëm, ndax nee na def leen seen liggéey.
Ku wax si penc mi lu mu war a wax, am ngeen si xalaat, wax leen seen xalaat. Bu ma déggoon ngeen def manque de respect, dinaa leen wax da ngeen a manque, mais respecté leen kenn respect. Da ngeen di wax seen xalaat si penc mi.
Non, buñ manqué woon respect way juróom xam naa dina jàkkaarloo ñun.
Ñun moom yooyu sax Moom gars yi jàngat yëpp ba si Aziz nan ti bi mooy ki nga xam ne audio laa daan dégg, daw ma dégg baatam.
Kan la?
Mais waaju neex baat la. Man vidéo audio laa daan dégg, mais gis naa kanamam muy jàngat si El Hadji Sa Ndiogou. Anisier ci anis ba yooyu.
Assane.
Mbaa du saa waat seen ba. Tam xaw a ñuul nii rek.
Azoute News.
Ah, Anis News.
Dee naa.
Saare waa jooju.
Waa de gis naa ko. Gis Assane envoyé na ma démb kii yoon.
Waa ji ndeysaan.
Gis naa ko sax TikTok.
Jàngat bu ama am solo la Munoo lim, munoo lim, mais Sénégal gépp la.
En tout cas xam nga mënoo lim. Sénégal gi yëpp en tout cas. Wax dëgg fa Yàlla, am nañ mbégte gu yaatu ci ñoom. Ñëpp ñëpp vraiment. Am nañ mbégte gu yaatu ci ñoom.
D'accord.
Parce que wan nañu daal ne.
Ci ñun lañ bokk.
Waaw, ay mbokk lañ. Ñun ñëpp.
Ñu doon daal seqatuñ bàyyante.
Lan lañ bokk mooy àndandoo bëgg lu baax.
Wallaay wallaay.
Waaw, ay nit bu ñu àndee nag bëgg lu baax. Loolu dafa am solo.
Day ndeysaan.
Waaw, donc loolu rek, ci loolu rek lañu Lañu gis seen bopp.
Ñu woote.
Macha Allah.
Boole ñu ci seen bopp.
Tabarkalla.
Donc loolu sant sunu borom la.
Am na solo.
Di gërëm ñëpp nag.
Mi ngi noonu, xam naa ni bu ñu demee ba ca, waaye tey dama foogoon sax lundi la muy jàngatu Alaaji Modou ñoom Diouf beeg Ndaya, xam naa ñoom dinañ ci dikk ci yu mel noonu yi. Tabarkalla, jàngat kii ñu ngi gërëm waa 2A TV, ñoom gis naa ñu kii ca ñoom saa wolof bari nañu daal. Ku lim da ngay juum.
Ñëpp la.
Waaw, ku lim daal maanaam doo juum waaye da nga dul matal. Kon boog sant nañu leen. Kon xam naa Alaaji Modou Diouf damay leb publicité yi suñu partenaire yi ba suba ak wala bu ñuy jeexal dinañ ko teg. Ko defee loolu ñu doon ubbee mën woon a ñàkk muy baalonte ak Sénégal yi ak yeneen yi ñu ci wax. Ñu ngi nag jéggulu si gars yi retard beeg yi
Gis naa ñaari vidéo yoo xam ne son bi.
Alaaji waaw.
Be booy dañoo am façon tontu boo xam ne tontu bu extraordinaire la.
Liñ def.
Damaa gis benn vidéo boo xamante ni bi ñi ngi teg Ablaye Lam naan tabaski kenn kii wut, gaa yi di lakk. Xam nga loolu mooy.
Ah, muy wax ñuy lakk.
Waaw, gaa yi di lakk, di defar lakk yi.
Waaw, loolu tontu boobu.
Am beneen kii boo xamante ni bii waajaa ngay wax trois pièces yi, ma gis Lamine daal di sol trois pièces.
Waaw.
Teg audio ba. Xam nga léegi Lamine Daaru mi ngi wax waa ji.
Lamine Daaru.
Ginnaaw moom Lamine moom moo mën a am trois pièces.
Am astama keneen.
Kii Mastak premier ministre.
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga communication la boo xamante ni maanaam tontu nga nit Tontu bu extraordinaire.
Non, dañu leen a tontu.
Communication bu doy
pareen saa yi loolu ay wax la quoi, wax la yoo xamante ni bi kii la quoi. Maanaam pareen saa yi am na ñoo xam ne bi sax soxlawut nga di leen tontu kii, mais da ngay def lenn loo xamante ni bi rek nit ñi gis nañ, comprendre nañ.
Wallaay ndeysaan.
Mais nag Père Lam si benn côté fa mu waxee, benn côté ba am na fa dëgg. Ñoom nañ daan tabaskee. Dëgg Yàlla am na dëgg ndax danaa am gétt.
Daana am Gétt.
Géttu Père Lam. Waaw.
Non, Père Lam jaayul xar.
Jaayul xar waaye day am gétt.
Ku jaayul xar noo amee gétt?
Da nga am gétt de. Gaa yi dañ daan am ay gétt yeew. Yeew yeew ba mu bari nga woo benn julo ni ko acca kët daal ma, kët daal ma kay. Benn xar de nga soxla ma sa mbokk ma yow kenn.
Ah waaw, maanaam nit ñi mën nañ laa may ay xar.
Te it ku demee ni seen président, sun président bi ñun xaj na ni mu daan tabaskee ak bi ñuy faloog léegi ni muy korite ak ni muy tabaskee bokkutul. Xaj na yooyu tax mu boole ko di wax rek.
Yow da ngay défendre paa bi wala da ngay kii?
Non, dama koy défendre.
Man kay paa bi sax bi mu solee dara ji danaan tabaski ren gi neexut. Yow dara ji nga sol rek boo ko sumi woon mën naa jënd barke Alxuraan ñetti xar. Dara ji rek.
Wax dëgg Yàlla day man day tabaski gi ma tabaski ren. Bu ma dalee tabaski ak léegi gi ma ci dàqal moom. Te maa ngi ñaan Yàlla mu jëm kanam.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Te it am na ñoo xamante ni daan nañ ci jàpp lool pour bëggoon tabaski gi ñoŋ. Ñoom ñëpp ñu ci jàpp ëpp jàpp ñu ci ren te ren la gën a ñoŋ. Kon seen jàpp Ah.
Maanaam ña ci daan jàpp. Ñu ci ëpp jàpp ñu ci.
Waaw.
Te ren la gën a neex.
Waaw, tey ren la gën a ñoŋ. Ña si daan jàpp bokk ci opposition bi daan si jàpp, ñu téye nañ seen loxo. Bi ñuy faloo léegi dañoo téye seen loxo ndax nee nañ mënatuñ ko. Ndax dëkk bi daa metti.
Waaw Assane, comprendre leen.
De comme ah man kay waaye nag seeni mbir taxawut ci sama gis-gis.
Seen mbir.
Waaw, man kay xam nga la ma tey jii fekkoon damaa gis koo xamante ni oto ba mu yoroon yoratu ko wala kër gam nekkoon dañ koo génne mu déclaré ni mënatuma. Man ma jàpp ni mënatu waaye la mu daan def lépp mi ngi koy def.
Waaw.
Téye loxo man damaa yaakaar ni baadu damaa def dara, mais après si la sonde laaj ñenn ñi ñu ni maa ñun ñii ñëpp it de bi ñuy faloog léegi dañoo téye suñu loxo si ñun. Ma ne ko ah loolu day wax dëgg Yàlla pexe amut kon muñ leen rek. Waaye nag gis nga Yàlla day puus ñenn xëccal la ñeneen ñu ëpp ñu gën a kii.
Ëpp njariñ.
Yàlla moom lu mu def rek daa gën. Am na ñoo xam ne sax bu leen poussé xañ na ñu sori la mooy li gënal.
Ndax buñ la jegee dañ lay taqal rek.
Saa Njóogu waxoon na ko.
Te jege leen léegi daanaka njariñ li du bari.
Daal après tabaski. Li waa jaar après koor gi réew bi dana daanu.
Ba mu koy wax yaa ngi ci ngénte la de. Mu ni Assane de barke, mu ni Assane de barke Alxuraan bu tabaski bi jàllee ku ñëwut.
Non, am na ñoo xamante ni dañ la daan jox ndekete dañ la daan taqal. Amul benn njariñ. Nga la ko jox mel na ñoo la moom. Waaye buñ ko téyee da ngay sant Yàlla rek moom sa bopp nag.
Bu daa wax dëgg.
Fa séenee jàmmaarloo ak ñoom. Caaxaan yi ñu teg nga teg. Yooyu ndekete la daan tënk. Tënk rek la.
Dañoo wax loolu.
Tënk nit ñi rek. Ah, tënk nit ñi.
Dégg mu ne fas yéene jàkkaarloo.
Xam nga kóllëre, man nitu wóllëre laa, kóllëre ba ma defalee dara rek.
Waaw.
Man kóllëre laa.
Maanaam li ñu naan gor boo ko teralee tëral.
Waaw, ndekete de la ñu la daan terale. Ndekete saa mu ndekete mënu laa tëgloo sa oom si suuf sax ba lay tëral. Man damaa gaaw a tëdd.
Yow.
Waaye fi ne nii de saa yi caaxaan tëralu ma de. Ne leen leer na dépassé naa yooyu noonu, weccet yooyu noonu ñu daan joxe. Léegi moom ku ni bërit wut si ma boo yorutu birig jur ngay ñëw. Waaw, weccet yooyu kay leeratuma ko, soxlawuma ko. Nañ ko jox ñu ko kii.
Day bënn sa poos.
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Waaw, macha Allah.
Nañ téye seen weccet. Téye nañ ko ren tabaski gi ma daan tabaski gi ma tabaski ren.
Yàlla na nga gën a sant. Yàlla na gën a sant.
Ma dàq gi ma tabaski woon bu baax a baax a baax.
Yàlla na nga gën a sant.
Kon ñu ngi sant Yàlla di gërëm ñëpp.
Yàlla na nga gën a sant.
Waaw, di ñaanal nag sama xarit ba Abuka.
Waaw, Abu.
Yàlla na ko sunu borom dëgëral.
Amiin, amiin.
Alhaaji Demba Ka. Ñu ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndax ñi nga xamante ni jiite na leen ñoom ñëpp kontaan nañu.
Amiin, amiin. Ndeysaan.
Taxawu na leen taxawaay bu rafet rafet rafet, ndax ay emploi dañoo doon ñoo xamante ni àq ak yelleef seen diggante ak ñoom day am solo lool, rawatina emploi yu joxe seen bopp. Emploi bu ñëwee joxe sa bopp. Wax dëgg Yàlla nga téye ko comme ni nga ko war a téye, jàppale ko, loolu day lu ama am solo.
Macha
Xam nga ni nga fay nit ki ba pare laaj leen kan moo bëgg ñu jox la. Ñu dellu la sa avance bi ak li ñu lay jàppalee. Loolu société yi koy def bëriwul. Am na société yoo xam ne da ngay topp bay bëgg a dee mënoo koo am. Kon ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal kii El Hadji Ka moom it di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko. Di ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax di.